الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Lettre bii ñëw bàyyi ko Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, mu ngi dëppook atum gàddaay 1329, mu di 1329 ci la bind maanaam bataaxal bi. Wa kataba li awwali rabiu thani min aam, mu ngi ko bind ci njalbeenu weer bu na rabiu thani. Cheikh Mouhamad Ibnu Cheikh Alawi Asinjiti moo ko bindal Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Mu koy wax ca lettre ba wala ci ijaaza bi mu ko nar a bindal, mu ne ijaazal naa la yow Seydi Hadji Malick, kama azdana li fiiha aydan xaamilu liwaai tariqati wal xaqiqati Ahmadu Abdallawi. Yow Seydi Hadji Malick, ijaaza bi ma ijaazal mu ngi bàyyi ko ci ndigalu ki nga xam ne ki moom la Yàlla dénk tey tariqa tijaniya. Jamono bi nag fekk Seydina Seex xaw na génn àddina, ndax léegi Mouhamad Abdallawi mu ngi jàpp ci Aliou Tamasin, Aliou Tamasin mu ngi jàpp ci Cheikh na Tidiane. Ahmad Abdallawi moo jox Sukayri ju, Sukayri ju gisul Cheikh na Tidiane. Sukayri ju jamono Seydi Hadji Malick ñoo jamonte woon. Jamono bi nga xam ne Sukayri ju mu ngi fi wuutu xilaafa bi, boobu suñu baay Pedre Diop nga xam ne moom la Seydi Hadji Malick jëkk jiite ci zawiya Seydi Hadji Malick bii bi nekk Dakar, boobu mu ngi fi. Mu Seydi Hadji Malick da daan def bu dajalee maanaam hadiya teg ci loxo baay Pedre Diop, mu yóbbul ko maanaam phase ci Sukayri ju. Sukayri ju mas bindal na El Hadji Malick ijaaza yu rëy yu bare bare bare. Moo tax mu ne maa ngi sukkandiku ki nga xam ne que moom la Yàlla dénk tey mu yore tarixa tijaan, yenu ko, mu di ànd ci alxaqiqa Ahmadul Abdallawi, ko ñaan Ahmadul Abdallawi, ci la sukkandiku bindal la ijaaza bi. Illa annahu lamma ajaza qayyada bi asratin taqyid taqdiman. Ne nag Ahmad Abdallawi ba mu koy bindal ijaaza daf ko tënkal ne ko mayal 10 rek, boo mayee 10 yemal foofu, waaye sama diggante yow nag maanaam dina passé foofu. Nee na wa zakara li Ibnu bintihi, moom mi nga xam ne mooy Ahmad Abdallawi, nettali na maanaam Ahmad Muhammadul Hafiz ci doomam bu jigéen, doomi doomam bu jigéen, nettali na Seydi Ahmad Ibnu Saa'i annahu qaala fi jamaatin qayyadtu. Nee na am na mbooloo boo xam ne bi sama baay day may na ijaasa, waaye nag ijaasa yi may yu bare bare da koo tënk, yaatulu ko. Lu ko waral ittibaan li aslil ijaazati, ndax bu jëkk ijaasa dañ ko daan tënk rek. Seex Tijaan Muhammadul Hafiz bi mag bii nekk Sinqiit yi, bu mu koy may da ko ne boo demee mayal 10 nit nga yem foofu. Su ko defee am na ijaasa nag yu passé foofu, am ijaasa yoo xam ne itlaq lay doon, mooy amul tënk, fu la neex nga yem fa, fu la neex maanaam nga dépassé ko. Nee na ñi seet lasli bi loolu la woon. Waaye nag ki nga xam ne que moo ijaazal Seydi Hadji Malick bàyyi ko ci Ahmad Abdallawi, walakin ni man sama ijaaza sama diggante yoo atlaqtu lahu, dama la koy maanaam def itlaq, duma la ko tënkal. Aw kama qaala, comme na mu ko waxee ci biir ijaaza bi, innahu adraka maqaamul fulaan. Ndax Seydi Hadji Malick mi boo gisee ma may ko ijaaza itlaq, dafa dem ba dab maqaama fulaan diw, dañu bañ a cité tur ba, ne mu Seydi Hadji Malick dem na ba yéeg ci maqaama diw. Moo tax nag ba ma seetee ñu war koo joxal defal ijaaza, ma defal ko itlaq. Wa radiyallahu taala anhu. Axasa an sayyidayni aljalilayni Seydi Mouhamadul Habib, maanaam Ahmad Abdallawi ginnaaw doomi Cheikh na Tidiane Mouhamadul Habib Cheikhul Akbar wa xaatimul asar seydi wa wasilatuna ila rabbina Ahmad Mouhamad Tidiane. Ahmad Abdoulaye mu ngi jële ci doomi Cheikh Tidiane Mouhamadul Habib. Cheikh Tidiane amoon na doom yu baree bari, waaye yëpp a faatu ba mu des ñaari doom, Mouhamadul Kabir, Mouhamadul Habib. Mouhamadul Habib boobu nag moo mooy maanaam Ahmad Abdallawi bi nga xam ne moo bindal Ahmadul Hasan Bindal ko, bindal Seydi Hadji Malick ijaaza boobu. Nee na radiyallahu taala anhu li annahu kaana min xuddaami daari Cheikh Ahmad Abdoulaye. Boo gisee moom maqaami bi, waa kër Cheikh Tidiane da leen doon maanaam liggéeyal, da leen doon liggéeyal ndeysaan. Ndax nee na man ci kooku yeneen wax la, donte du fii sax. Nee na man maa ngi sant Yàlla ba ma Yàlla tegee ci kër Cheikh Tidiane, ma nekk maanaam am mbindaanam, maa ngi ci sant Yàlla. Nee na ci ay maadi moo doon liggéeyal maanaam kër Cheikh Tidiane, moom Mouhamad Abdoulawi wa Seydi Ali at Tamasini ak Seydi Ali Tamasini. Ali Tamasini bi nag moo ko may wird, moom Ahmad Abdoulawi radiallahu taala anhu. Wa haza Seydi Hadji Malick ne boo gisee lépp ma bind ko ci téere bi, tënk ko ci mu Ifa Munkiru Jan to daral dul asla sanadu ala sanadi. Boo gisee ma tënkal leen wax bi, maanaam sukkandiku bi dafa gën a rëy ci samay sukkandiku nga xam ne am naa ko man Seydi Hadji Malick, moo tax ma def ko ci téere bi pour ñi xam ko. Nee na summa ajaazani aydan ibnuhu wa xalifatuhu wa wakiluhu awlaadi cheikh. Nee na ginnaaw loolu tamit bindal na ma ijaasa doomam nga xam ne mooy xalifaam, mooy wakiilam ci ay doomi cheikh radiallahu taala anhu fi Faas, ca Faas. Wa qaala allahu waqaaha allahu kulla baasin, yal na Yàlla musal Faas ci bépp ñaawteef. Kooku mooy kan? Muhammad Ibnu Ahmadul Abdalawi radiallahu taala anhu. Gafara allahu lana, yal na Yàlla jéggal ko, wali jamii masaawi, yal na ko Yàlla jéggal mbooleem ay ñaawteefam. Wa atlaqa. Nee na summa baada zalika azani li moom Seydi Hadji Malick mu dellu mu ne ijaazal na ma awlaadu cheikh radiallahu taala anhu, am naa ci ñoom ijaaza, muy doomi Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu. Wa amaru Seydi Mouhamadul Abdalawi, ñoom doomi Cheikh Tidiane yi nga xam ne ñaari doom yu mu bàyyi, digal nañu Mouhamad Abdalawi an yaktuba zalika, nañu bind ijaaza pour Seydi Hadji Malick. Bu ñu paree ca ijaaza, warusiluhu ilayya, nañ ko indi ci man ma xool ko, maanaam corriger ko, seet naka la. Nee na fa kataba radiallahu anhu raqiman bi banaanihi. Moom Mouhamadul Habib nga xam ne mooy doomi Cheikh Tidiane, ba mu santaanee Mouhamadul Abdalawi ne bindal ijaaza Seydi Hadji Malick, waaye suñ ko bindal nañ ko indi ci moom mu corriger ko. Ba mu ñëwee mu teg ko ci loxoom yu tedd yi, moom Mouhamadul Habib. Wa qaala bismillahi rahmaani rahim, dal di julli ci sallam salaatul fatih ba mu jeex. Baada xamidallahu, ginnaaw ba mu sante Yàlla, jalla jalaaluhu, màggaayu Yàlla, wa azza kibriyaahu, ak rëyaayu Yàlla, wa taqaddasa majduhu, ak selluk Yàlla, wa karamuhu, ak tedduk Yàlla. Nee na wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Maa ngi julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i ñooñam ak i saabam. Muhammadul Habib mooy wax, doomi Cheikh Tidiane. Wa baada nen fa yaqulu afqarul abidi ila mawlaul ghani alhamdu alhamidu Muhammad Ibnu Ahmadu Abdalawi. Man mii may nettali li may nettali, fan laa ko jële? Mu di ci sama baay Ahmad Abdalawi. Ahmad Abdalawi ki ko may Muhammadul Maanu Habib. Doomam nag mooy nettali diggante ijaaza bi nga xam ne bindal nañ ci Seydi Hadji Malick te Mouhamad Habib tiim ca, doom ji moo koy nettali. Nee na wa ajastu wa azantu li axina fillahi muqaddamul barakata al muayyadi min Allahi subhanahu wa taala fi sukunin wa xarakatin. Nee na maa ngi ijaazal ijaaza bii nga xam ne am naa ci ndigal, ni ma ci amee ndigal noonu laa ci may ndigal suñu mbokkum jullit ngir Yàlla sama diggante ak moom. Kooku mooy kan? Muqaddamatul barakat, mooy ki ñu nar a bindal ijaaza ni muqaddam la, al barakati ku barkeel, al muayyadi min Allahi, ku am ndimbal ci Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ngi koy bindal ijaaza bi nag fii kulli sukunin, ci bekku dal, maanaam ci dal, wa harakatin, ak lu dul dal. Kooku mooy kan? Seydil Hadji Malick Ibnu Usman radiallahu anhu fii wirdu Cheikhna Tidiane. May nañu Seydil Hadji Malick ijaaza ci wirdu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu. Wa kadalika may nañ ko ndigal wazifatu sharifatu, wazifa bu tedd bi, wa misluhu, ak yeneen yoo xam ne yi mu ngi aju ci tariqa bi te nekk farata ya. Jox nañ ko zikru xaylalati, mu di xadara jumaat, bisu aljuma, mu di xadara jumaat. Waxee mu Baatu laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu, jox nañ ko ci ndigal. Baada asri yawmil jumaati, ginnaaw buñ jullee takkusaan ba mu weesu lu tolloog waxtu wala genn wàllu waxtu. Nee na wa azantu lahu fi kulli ma thabuta an sayidina radiallahu taala anhu. Bindal naa ijaaza Seydi Hadj Malick, man Mouhamad Abdallawi doom jaay nettali ci lépp loo xam ne Seydina Cheikh mu ngi bàyyi ko Seydina Cheikh te sax ne Seydina Cheikh daana zikar yooyu, bindal nañ ko Seydi Hadj Malick. Lu mel ne minal asmaa yi, ay turu Yàlla, wal musammiyaat yi nga xam ne Seydina Cheikh jaaroon na ci lamañ bu tedd bi. Yazunu fi zalika liman zaharat lahu ahliyatun. Loolu nag bindal nañ ko Seydi Hadj Malick ngir gis bi ñu gis maanaam mu yeyoo ko ak xam-xam bi nga xam ne mu ngi ci moom. Wa kazalika an yuqaddima liman zaharat fihi ahliyatun. Moom tamit am na ci ndigal mu joxe ci koo xam ne ki feeñ na ci moom, gis na ci moom ak yayoo ci ndigal, ma ndigal boobu mu am, mu may ko ndigal boobu. Wa diyaanata, mu gis ci moom diina bu mot sëkk, mun na koo may ijaasa boobu moom tamit Seydi Hadj Malick. Wa warun, mu sàmmanteeg maanaam sunna lool, kon mun na cee maye ndigal moom tam comme nañ ko ci maye ndigal. Nee na wa azantu lahu bi iznil awlaadi cheikh, man day may naa ko ndigal, waaye nag ndigal bi ma ko may dafa bàyyi koo ci doomu Seydina Cheikh yi, mu di Mouhamadul Habib, Mouhamadul Kabir radiallahu taala anhum, ka Seydi Ali wa Seydi Mouhamadul Kabir. May naa ko ci ndigal. Yazan bil iznil maskur, na sukkandiku ci ndigal bi ñu ko may nag moom Seydi Hadj Malick, mu mun cee may ndigal moom tamit ko ko neex wala koo xam ne ke tànn na ko, ndax alaahu, ndax kawek ndigal bii, ndax mu ngi bàyyi ko ci doomi Seydina Cheikh radiallahu taala. Fii ma sabuta an sayyidina, lépp luñ ko may ndigal moom Seydi Hadj Malick dafa fekk ne mu ngi bàyyi ko Seydina Cheikh te wér lool nag. Wa mawlaana Ahmad Tijaan radiallahu taala anhu wa ardaahu. Wa jaalna dunyan wa uxran, def nañ ko suñu digganteeg moom mu di suñuy wasila fii ci àddina ak àllaaxira. Kon fi xawzati himaahu, yal na ko Yàlla aar, yal na ko Yàlla sàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Suñu mujjeelu maanaam wax bi di ko tënk nag, mu di sant Yàlla rek ci Yàlla may gi nga xam ne may na ko maanaam ñooñu tijaan ya. Nee na mu dellu moom Seydi Hadj Malick di feeñal tamit beneen maanaam martaba bi ko Yàlla defal. Qayyadahu, mu tënk ko fii safar, maanaam ci weeru safar, dëppoog 19 fan ya, dëppoog at 327. Ci la maanaam bind maanaam bataaxal bi mu Seydi Hadj Malick di leeral maqaama yi ko Yàlla may ak li nga xam ne mooy maanaam ijaas yi ko Yàlla may. Nee na qultu wa sayidi aliyu wa xalifatu wa huwa Ibnu sayidi Ahmadu Ammar Ibnu maanaam seyxina wa sayidina Muhammadul Habib. Nee na moom Seydi Hadj Malick jot naa ijaasa ci xalifa bu mag ku Yàlla màggal, tey doomi Ahmadul Ammar, Ahmadu Ammar Ibnu Cheikh wa sayidina Muhammadul Habib, man Muhammadul Habib mooy jur kooku. Nee na Ibnu Cheikh Muhammadul Kabir, kooku mooy doom Muhammadul Kabir, ndax ñaari doom yi la Seydina Cheikh bàyyi, Muhammadul Habib, Muhammadul Kabir, ñii rek ñoo dund ginnaaw Seydina Cheikh. Neen nag doomi Muhammadul Habib mooy nettali ijaasa bi nga xam ne mu ngi bàyyi ko ci bàyyi Muhammadul Habib ak bàyyi Muhammadul Kabir, te mu bàyyi ko ci seen maam cheikhuna wa sayidina Muhammadul maanaam Bachir, Muhammadul Bachir, sayidina Muhammadul Habib Ibnu sayidina wa imamuna Ahmad Tidiane, pour mu leeral ko. Nee na wa min, moom Seydi Hadj Malick nee na wa min man ajaazani, bokk na ci ñama aji ijaazal man Seydi Hadj Malick fi tariqati yi, ci yoonu Tijaan bi aydan, ay sayyidu shahir, mu di ko Yàlla siiwal baynal qaasi wa daani, diggante ku jege ak ku sori, Yàlla siiwal na ko ci. Nee na xaamilul liwaa tariqat, ku Yàlla mayoon maanaam mu tënk yoonu Tijaan ya. Nee na Ahmad Ibnu Xaaji Iyashi mooy Sukariju. Sukariju bii nag ki ko may mu Ahmad Abdoulaye bi ñu passé woon léegi moo ko may tariqa bi. Moom ndeysaan gisul Seydina Cheikh, waaye nag gis na ku gis Seydina Cheikh, ndax Mouhamad Abdoulaye Aliou Tamasini, Aliou Tamasini gis na Seydina Cheikh ndax mooy xalifaam, te moom la Yàlla may mu yar ñaari doomi Seydina Cheikh yi. Ndax Seydina Cheikh ba muy dem daf ko ba mu ñëw, moom Aliou Tamasini de, mu ne ko say taalibe ngoog, say ndongo ngoog, Ndeysaan moo nekk ak ñoom. Nee na nag man Seydi Hadj Malick jot naa ijaaza boobu mu di Muhammadu Sukayri ji radiyallahu anhu. Nee na jaalana allahu wa iyaahu, yal na Yàlla def sama digganteeg moom min man ila zurjil jinaani, ba ñu ànd man aljannat bu ëllëgee ca àllaaxira. Yartaqi wa yaruj, maa ngi moom ñu cay yéeg di ca maanaam kawe. Nee na kama ajaazani ma Seydi Hadj Malick na moom moo ijaazale fi jamii maanaam taalifihi. Moo Sukayri ji nag dafa bëri téere, man mii rek la ma yor fii téeram kenn xamul nu mu toll. Dafa taalif ci tarixa.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم